Ki xalwaar bu Matam, askan wi fa nekk ay jafe-jafe la ñuy am ngir ñu génn seen kër pour doxi seen soxla. Ay tolof tolof kese la ñu jànkoonteel.
Chaque année 2005 ba 2024, waaw, chaque année dañuy wax dañuy defar, fekk duñuy defar.
Jamono bii briques yi ngeen gis nii, foofu la ñuy jaar. Ñu ne bi taw bi amee doole, faaw ñu xuus bu ñu bëggee génn seen kër.
Dem marché sax problème la pour en plus maire yi ñooy def marché, da ngay yërëm sax maire yi. Jakarta du dugg, dara du dugg. Soo ñëwee ba jumaa Ceerno, foofu ngay arrêté, parce que fii moom doo mënoo jënd sa terrain ba pare, nawet ñëw nga ne da ngay déplacé dem feneen, day métti. Waaw, ni ñaari ni dimbali defar ndox bi dañuy sonnal ba pare. Fii ban la, su tawee dañuy am problème génn. En plus du su feesee, pour oto bi ñëw fii sax problème la, parce que du am fan lay jaar.
Ci wàllum wérgu yaram, nemmeeku nañ ay jafe-jafe yi nga xamante ne askan yooyu dañ koy jànkonteel. Yooyu si gën a bëri fii lañ faral di nekk.
Nan ñu dimbale ci ndox mi. Lu ëpp 6 ans mu ngi fi, doo jaar, doo dem fen ak yooyi ak yëpp fii la teg. Fii moom doo toog fii guddi. Nañu dimbale autorité yi, nañu dimbale. Ñaan nañu, ñaan nañ ba sonn, ñu ñëw seet gis, ñu dimbale ñu. Loolu rek moo ñu sonal, ndox bi rek moo ñu sonal. Assainissement la ñu bugg, assainissement rek la ñu bugg. Suñu defee assainissement rek baax na.
Si kër bu Afia, jafe-jafe boobu tamit la ñu nemmeeku. Chantier bi ngeen gis ni moom daal daanaka eggul. Loolu tax na wàllum bënn mi gën leen sonal bu baax a baax.
So ndungu ari ene waɗi min caɗele.
Nawet su ñëwee dañuy am jafe-jafe yi. Tegu ci nag chantier bi nga xamante ne day compliquer situation bi.
Ko rowane.
Jamono bi askan wi lu ñu bëgg mooy ñu bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Waa mairie ñoom seen wàllu bopp ñu ne ñu ngi ci taxaw, su ko defee ñu mën a indi ay saafara nu mu gën a gaawee.